Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Vidéo bi di daw ci suuf, Colobane la xew, ginnaaw Masalikul Jinaan. Ay ñoo xam ne ay étranger lañu, ñu ne ay Nigérien lañu, ñoo ko jël def ko dëkkuwaay. Gis ngeen mbalit mi, gis ngeen kër yi nga xam ne ay sàkket la ak plastique ñu tabax ko, gis ngeen teen yi ñuy naane teen.
Nuyu naa leen gars yi. Alioune Seck, frère Wally Seck, génn na, nee na coow li ku ci waxati wala nga wax ci famille bi, dinañ ko traduire en justice.
Dama ne woon dootuma ci waxati sax, waaye yéen xanaa yéen mënu leen ñoo may jàmm ngir Yàlla ak yonent bi. Nee naa leen may leen ñu vraiment jàmm. Nous, on n'a pas quelque chose contre quelqu'un, mais est-ce que xam ngeen luy
Teen bi mën na indi choléra Dakar, te xam ngeen ne feebaru choléra dafa neex a wàlle. Ñii nga xam ne ci teen yi lañuy naan mën nañoo dugal choléra Sénégal. Ay étranger lañu di jaay yàpp woo xam ne kenn xamul yàpp medd la. Gis ngeen vidéo bi ci suuf, yàpp wi ngeen di gis nii nga xam ne ñu ngi koy daggate di ko waaj a jaay, kenn xamul ndax yàpp medd la, kenn xamul ndax yàpp fas la, kenn xamul ndax yàpp mbaam la. Ñoom daal ñu ngi dagg war a jaay yàpp. Lii nag metti na waa Colobane lool. Ma ciy jot nag ay message en privé, ñu ne bu ko état fajulee danañ ko fajal seen bopp, parce que sonn nañu, nekkatuñu en sécurité. Khalifa Ababacar Sarr bi nga xam ne moo yor Sonaged, lii dëkk bu ñuy wooyee jub jubal jubbanti di def journée set setal ay jamono, waruñoo nangu digg Dakar, xoolu Dakar, zone bu mel nii am fa ci tilim tilim, ci ay mbalit ak plastique, ay nit ñëw dëkk fa, di yéeg mur di fa dugg, mën a nekk ay agresseur, di agressé, di yéeg, sàcc, dugg seen biir kër yi. Mais c'est une zone de non droit. Lii zone de non droit la, parce que ña fa nekk kenn du ci sénégalais. Bu ñu doon ay sénégalais sax jaaduwul nga may wax nag ñoo xam ne nekkuñu ay sénégalais, ñuy wax ne Niger la ñu jóge, maanaam ay Awsa lañu, Niger la ñu jóge. Nga jógee dëkku jàmbur ñëw sa, nga jógee sa dëkk ñëw dëkku jàmbur, installé wu fa illégalement, di naan ci ndox moo xam ne mën na leen a indil choléra, di fa jaay yàpp, kenn xamul yàpp lu mu doon, dëkk ci dëkkuwaayu salte. Ñoo seen jabar yi ak seen doom yi ñoo fa dëkk, ñoom ak seeni soxna ñoo dëkk ci sàkket su mel nii. Soxna yi bu ñu xëyee dem yalwaani ji, ñoom moom lañ def métier, ñu dëkk fa noonu, am seeni duus foofu, di naan ci ndox moo xam ne ndox mii laa la wax, bu choléra amee Dakar rek ñii ñoo ko fi dugal. Su choléra amee Dakar, ñii ñoo ko fi dugal, parce que ndox mii mën na indi choléra. Moo tax maa ngi interpellé ministère de la santé: bu leen xaar bañ ne premier cas choléra am na Dakar, parce que choléra feebar buy law la. Su ngeen xoolee réew yi am guerre rek lay am, maanaam Haïti. Haïti nga xam ne amatul benn contrôle, maanaam amatul gouvernement rek lay am. Kon réew mu am gouvernement, am ministre de la santé, am ministre de l'intérieur, lii waruñu ko nangu. Te nag ñii ñu ngi fi bëgg a yàgg de, ñii ñu ngi fi bëgg a yàgg. Affaire yi dem nag ba ëpp loxo, ñu ñëw di installé wu, di yokku, dëkk fa ñu dëkk, di fa demee douche, di fa sangook seeni njaboot, dëkk fa. Pire que ça, man ndox mi ñuy naan ba gën a tiital, parce que mbokk yi, choléra bu duggee Dakar, Sénégal yépp lay tas. Bu duggee Dakar, dina dem ba Thiès, dina dem ba Louga, dina dem ba Ziguinchor, fépp lay law ci Sénégal. Kon lii na ci état jug. Ñii, ngeen baal ma ci wax ji, ils n'ont qu'à dégager, dellu seen dëkk, qu'ils dégagent. Ministère de la santé et de l'action sociale, ministre de l'intérieur, ces gens là je ne sais pas ban réew la ñu jógee, nañ leen fa delloo. Nous ne sommes pas un pays en guerre ba ñuy nangu genre yi di fi am. Lii c'est anarchie totale la. Waxuma la dara, insécurité bi rek nga xam ne dañuy yéeg miir dugg, maanaam mën nañu këf téléphone jàmbur, yéeg miir dugg seen biir kër yi. Kan moo leen di fekk si biir ñu agressé la ci réewum jàmbur? Waa Colobane nag nee nañu bu ngeen ko réglé wul danañ ko réglé, te waruñoo àgg foofu. État moo tax kenn du fajal sa bopp. Nit ñi li tax ñuy fajal seen bopp mooy daf leen di leer ne lii buñ ko clamee, en fait du mujj fenn. État nag duñ ne yëguñu ko. Lii réglé leen ko balaa waa Colobane di ko réglé seen bopp, parce que ñu ngi dund lu metti. Am nañu ministre de l'intérieur bu bees muy monsieur Bamba Cissé, interpellé nañ la ci lii. Trop c'est trop. Lii waxuma la dara, ci capitalu Dakar, ñu war a accueillir Jeux olympiques yeeg lépp, Dakar war ko accueillir, mais lii c'est grave. Imaginez-vous ñu war a accueillir Jeux olympiques, ñu ne choléra juddu na Sénégal ak athlètes yi war a ñëw. Yéen a ngi imaginer loolu. Kon président de la République Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, jug leen ci lii. Lii c'est très grave, c'est très grave. Man su ma doon ab Nit ku war a ñëw Dakar ci Jeux olympiques yi, su ma gisee lii man damay fomm, parce que dama naan dëkk bi mën nga fee ñëw choléra juddu fa. Xalaat ngeen gàcce gi ñu ci nar a toppee. Kon na ci premier ministre jug, président Bassirou Diomaye Faye aussi jug leen ci lii. Bamba Cissé, vraiment am nga liggéey bu rëy. Ñii, ils n'ont qu'à dégager et rentrer chez eux. Ils n'ont qu'à dégager et rentrer chez eux, ces gens-là. Sonal nañ ñu genre yi vraiment. Ñëw ci dëkkub ñàmbu, tu t'installes comme ça. Mais nag na ci état jug, man loolu rek laa mën a wax. Lii dafa metti trop. Waa Colobane li ñuy dund metti na. Sama gars yi laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Gars yi, information: Wally Seck, rapport bi ko épinglé, ñoo ngi koy toppee valeur de 250 millions. CENTIF lii la ñu wax.
Nag genre Omaro yi ñoo ko moom. Gis nga, ci àddina mën ngaa nekk ak nit, mais du lépp nga koy xamal. Da ngay dund ak nit ba dafa am niveau boo xam ne ci ngay am ci moom information. Maanaam Wally Seck mënoon na jël otoom 2 heures du matin dem kër Amadou Sall, toog waxtaan ak moom. Nga yaakaar ni la mu wax ak moom, bu génnee da koy wax Omaro. Mën naa am sax transaction yii CENTIF génn, ñu ne Omaro ñoo ko yëgandoo. Gisoo sax Omaro ba mu génnee ni mu waxee, ki am otoom jaay ko ñu jox ko ab sec. Man ni ma xamee ni Omaro dafa jóge ci sëñ Saliou Thioune ñëw ci Aïda Diallo, jóge ci Sidi Diop ñëw ci Wally Seck, da nga yaakaar ni Wally Seck xamul lool? Maanaam Wally Seck moom moo la gën a xam ni Omaro du joxe bakkanam. Xam na ni Omaro mii day transhumé. Ci internet bi da ngay gis koo xamante ni dafa daan ànd ak benn kilifa, xëy joteeg moom. Da ngay gis mu ñëw naan waaw, ba nu àndee fii, xam nga, ban ko joxee malet keroog ba mu duggee hôtel nangam, jigéen sàngam, xam nga, di sulli ay mbootam yooyu. Nag ñoom Wally yi dañuy xaw a am réserve ci ay Omaro yooyu quoi. Da ngay gis sax sëriñ boo xamante ni day tëj ak benn kilifa ci néegam, mais la mu waxante moom du ko wax bëkk néeg bi. Mais loolu day am. Bàyyi sax ay Omaro ak yooyu. Par exemple sëñ Mbacke Ndiaye, mais dafa jege woon Ablaye Wade, nekkoon présidence, nekkoon porte parole. Coowal Adji Sarr bi, sëñ Mbacke Ndiaye nee na dafa dem ci Madiambal Diagne ni ko coow lii dama bëgg mu dakk, ndax bu continuer fa mu jëm baaxul. Nee na Madiambal Diagne woo Macky Sall ci kanamam ni ko sëñ Mbacke Ndiaye de mi ngi nii taxaw, dafa bëgg nag coow lii mu dakk, ndax ay du yem ci bopp borom. Nee na Macky Sall ni ko wuy, xam nga nan ko arrêté, xam nga moo gën, man dinaa ci def lu ma mën. Xam nga ñoom ñaar loolu la wax ci kanam sëñ Mbacke Ndiaye. Mais imaginez bu sëñ Mbacke Ndiaye demee, lan la Macky di wax Madiambal? Bàyyi ko ci biir waaye ah garaaw, ñun dañ comporté woo comme rek coow li dañ bëgg mu jeex ak yooyu, parce que xamalu leen lépp. Même sëñ Mbacke Ndiaye li muy wax naan am na groupe yoo xam ne dañoo taxawoon ci événement yi ci ay koñ armé wu. Loolu dama dem wax ko Macky Sall. Mais kan moo la wax ni groupe yooyu nekkul ay nervi yu nu armé yoo xam ni waa APR la woon? Moom ñi muy woo pour ñu nekk pompier, ñoo ñooy pyromane yi, maanaam ñooñu ñooy taal daay gi. Omaro nag nee na moom Wally Seck du nekk kaso, muy nekk ci biti. Gisoo déjà rek moom tëj nekk kaso. Xam nga Wally Seck, ñun nag jàmm rek lañ ko mën a yéene. Wax dëgg Yàlla, imagine activité Wally Seck yi arrêté, mais du baax. Koo xam ne da ngay fay say musicien, fay say staff. Omaro nee na nga ñëw ci train de vie am, Omaro nee na këram building la, ah, R+7. Waa entretien kër googu ñi ko yor, ñi nettoyé, bon yi nekk ci kër gi, gardien yi, ah, parking oto yi, oto yi dafay jël carburant. Wally Seck yëre yi muy sol, ay déplacement am, xam nga, billet yi muy jënd business class, hôtel yi cinq étoiles, nga ñëw ci social, ah, billet màkk yi muy maye, xaru tabaski yi muy joxe, enveloppe bi muy joxe, nga ñëw ci famille boppam, ay dreetam, ay nijaayam, ay bàjjanam, xaalis ni mu leen di may, ay mbokkam am di jàmm, yooyu yëpp yenu, maanaam mu yenu loolu lépp. Yow it kooku tamit, ah, jàmm rek la war a am. Moom kay coow li nay na doon rek dama ko jaay oto mu jox ma chèque, ñu ngi ñaan mu yem ci loolu. Te encore une fois, ah, coow li du entre Faramareen ak patriote.
Joxe hélas.
Xaalisu mbooloo, xam ngeen li ñëpp bokk, xam ngeen xaalisu mbooloo lan la.
Maanaam alal boo xam ne ñépp a ko bokk. Man xam nga ne dama lay wax dara. Gis nga, boo leen ñëwee ci pays étranger yi, maanaam boo leen ñëwee Amérique wala yeneen dëkk yi, est-ce que xam nga sàcc don deniers publics mën nga koo tëdd presque sa ngiru bakkan ci kaso, détournement de deniers publics? Moo tax fii nit ñi duñu jege loolu. Mais ñun suñu dëkk yi looloo fa gën a yomb. Xoolal tey kaso Rëbës boobu ma leen woon photo bi démb, ay doomu aadama ñu paqueté leen, maanaam ci tàngaay bi, feebar yi ci war a juddu, séquelles yi ci mën a juddu, loolu yëpp amul benn détourneur de deniers publics. Loolu ay sàcckatu banaana, ay boy yu tux yàmba, ay peut-être boy bu sàcc béyu yaayam wala maamam, yooyu ñoo fa nekk, wala koo xam wala ñi ñu jaay doole, les accusations fallacieuses, ñooñu ngeen gis ci biir kaso bi. Pendant ce temps, ces gens-là qui ont, ñoo xam ne ñoom dañu admettre, parce que ndeysaan sama xarit Waly, yéen am na loo xam ne yéen xamu leen ko, nee nañ leen ngeen teg ci suuf. Man maa ngi dëkk dëkk bu tudd Paramus, Paramus, New Jersey. Rolls Royce dealership bi fii la nekk, Lamborghini bi fii la nekk, te port bi soriw ma dara. Port bi soriw ma, fii ak port bi demi heure, soriw ma. Donc man bu ma leen waxee rek damay am lépp en connaissance de cause, ba ci transfert bancaire yi nga xam ne loolu lañ doon yónnee nit ñi nga xam ne ñoom lañ doon jëndalante ak jaayante. Yéen barki Dembo Ndiaye, Wally Seck toogul fii ne Sénégalais yëpp Amadou Sall mosu koo jox dërëm, mosu ñoo seq dërëm mook Amadou Sall, sequñu dërëm. Moom bi muy am million, Amadou Sall amul million. Wally Seck moo wëlbatiku barki Dembo Ndiaye ne leen bu ko neexee mën na jaay otoom par chèque. Xam nga Amérique, ñun fii boo fenee lu ñu lay xoolee, quand tu mens, you no longer trustworthy. Nit bu fenee ñun gëmatuñ la. Ñii teg xel la ñuy def, seen communication yëpp ay teg xel la. Léegi ay Wally est convoqué, il n'est pas convoqué. Ku leen ne Wally est convoqué, dañu leen ne ay rapport daf ko épinglé et il va répondre à la justice. Te ñun ñoo bëggatul toog ci Sénégal, borom doole yi du ñu wuyu justice, waaye néew ji doole yi ñu ngi leen di jàpp, di leen torturer, di leen paqueté, di leen dugal ci kaso bi, di leen di def lu ñaaw seen kaw. Ñun ñoo ko nangootul. Vraiment, may leen ñu jàmm, may leen ñu jàmm. La justice, bu dee Ousmane Tounkara sax ak keneen ak keneen ak keneen, déglu leen ma de, bu dee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax la justice soxla, day wuy ji. Ousmane Sonko n'était pas en prison barki Dembo Ndiaye? Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkul woon en prison barki Dembo Ndiaye? Balaa maa dee rek ngeen ne bàyyi leen Farba Ngom, xaw ma tànk may metti, xaw ma bopp may metti, bu mu dem kaso. Ana Bougazelli mi ngeen defoon fii liberté provisoire barki Dembo Ndiaye? Vous voyez les prisons du Sénégal, vous voyez cette surcharge. Gis ngeen xale yi li ñuy dund ci kaso bi. Dama ne ku fi jël alalu Sénégal, yóbbu leen ko kaso mu fay, point barre. Wa salaamualeykum wa rahmatullah.
250 millions la ñuy toppee woykat bu mag bi. Ah, li yomb naa faykat nag, 250 millions. Wally Seck jamono ji buy wàcc Sénégal, police des frontières dañ koy jàpp, jébbal ko waa DIC. Waa DIC ñoo ngi koy xaar dans 48 heures. Wally Seck dans 48 heures war na nekk ci locaux DIC yi, ñu laaj ko rapport bii nii nan la fa demee. Mais lii nag jëndax jaay oto xaj na ci kay 250 millions. Waaye woykat bu mag bi, balaa ngay dem daggal sa ay lox nga dénk ko sa kër, soo fa yegg ñu lay wadde. Ñoom dañ cee gaaw moom. En tout cas waa këram génn nañu, dànkaafu nañu ñii di wax. Omaro, yow mi di naan dangay joxe sa bakkan wala sa catu karaw, boo fi génnaatee Aline Seck dalay porter plainte. En tout cas ñoo ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla génnee si lii si jàmm ak salaam, ndax ñun dañuy bége Wally, dañuy fecc woyam, dañuy woy ay woyam. Donc Wally Seck, yàlla na la Yàlla génnee si lii si jàmm ak salaam, mu yem foofu. Mais justice moom, bu ñu xasee ba tàmbali di lëmbat say affaire, mën nañu gisaat leneen sax. Amadou Sall day suul ndaanaan de.